Amadou Ba, ñu ngi xaar sa déclaration de patrimoine, nga wax Sénégalais yi fan nga jëlee sa milliards yi. Un fonctionnaire ne peut pas être milliardaire. Lenn la mën a nekkee milliardaire mooy ay parents yam nekkoon milliardaire, bàyyee ko ay milliards mu donn ko, wala mu amoon ay entreprise doon entreprendre. Loolu mooy tax fonctionnaire mën a nekk milliardaire. Mais un simple fonctionnaire issu d'une famille pauvre, galéré ba nekk inspecteur des impôts et domaines, jógee fa nekk directeur des impôts et domaines, nekk ministre des affaires étrangères, nekk ministre des finances, nekk premier ministre, loolu kenn mënu cee nekk milliardaire. Nag réew mi dafa doy ñu koy jox ñoo xam ne dañuy sàcc xaalisu sénégalais ba pare ñëwaat di ñuy jiitewaat. Defal ni président Ousmane Sonko def. Président Ousmane Sonko dafa def déclaration de patrimoine am, wane ne moom def na 15 ans impôts et domaines en tant que inspecteur des impôts et domaines, nekkoon vérificateur di contrôler ay entreprise yu ngand ngand ngand, ba pare wax ne moom benn kër la am, mooy bi nekk ci kër góor gi, te kër gi banque moo ko ko lebal, mu koy fay ndànk-ndànk. Ba pare na leen bu ngeen gisee ci sama compte bancaire xaalis wala ngeen gis suuf soo xamante ni sama tur moo ci nekk, ñëw leen ngeen jàpp ma, ngeen tëj ma ci kaso. Loolu wër nañ ko ay ati at, mënuñ kaa gis. Fan lañ mujjee? Dem ut benn xale bu jigéen bu ñàkk kilifa, instrumentaliser ko, def ko une arme sexuelle contre le président Ousmane Sonko, taal dëkk bi, rey ay nit, taal ay station jàmbur, dàq ay nit ci seen liggéeykaay, ay nit am ci ay gaañu gaañu, mu am ay dégâts collatéraux. Loolu nag moo continuer ba tey jii ñu jàpp le président Ousmane Sonko, tëj ko ci kaso bi. Te gis nga bu ñu sàgganee ba Macky Sall tey ànd ak waa système bi ba imposé waat fi nitu système bi di Amadou Ba, nga xam ne moom Macky Sall 6 ak 9 la, c'est pareil, même système mooy continuer waat. Ay géwél dar leen, communicateur traditionnel yi di leen tagg. Gis nga Amadou Ba, jour bu ñu ko investir rek la géwél yi dem këram ak ñoom Aby Ndour ak ñoom ñëpp, waa système bi quoi. Dinañ continuer ànd ak seen ay ñoo xam ne dañuy mbuboone ay sëriñ lañ, di lekk xaalisu sénégalais yi, continuer ànd ak seen ay patron de presse, seen ay journalistes, ñu leen di xalamal. Bu ñu gisee information boo xam ne dañoo war a informer sénégalais yi, duñ ko def, nëbb ko sénégalais yi, désinformer leen, comme li ne li am rek instant bii nii, jamono jii nii. Mooy ñi nga xam ne dañuy topp ñu nekk ci nguur gi, ñuy tubb ci xaalis sénégalais di leen jox te duñ nangoo liggéey, duñ def dara, utal leen ay privilèges ak ay avantages, luñ bëgg a lijjanti mu yomb. Ñun nag baadoolo yi ak ñi nga xam ne ay bañkat lañ, seen àq duñ ko mën a am ci réew mi. Suñ doom yi dañuy dugg ci gaal yi di dee ci géej gi, suñ doom yi duñ jàng-jàng bu baax, ñun buñ feebaree duñ mën a faju. Maanaam te ñoom waa système bi, ku ci feebar, ñoom ak seen njaboot France la ñuy dem faju jee. Bu ñuy def consultation sax, France la ñuy dem defee consultation. Seen doom yi bu ñu jàngee ba pare, ci université yi gën a prestigieuse si la ñuy jàngee ji, ay Canada, États-Unis, France, ci réew yooyu nga xamee université yu mag a mag ñoo fa nekk. Bu ñu ñëwee nag occupé waat poste yi, jiite waat ñu. Loolu dafa war a jeex. Gis nga inégalité bi am Sénégal, il faut que mu jeex, il faut que ça cesse, dafa war a jeex. Te seetaan Macky Sall ba mu fal Amadou Ba ci forcé, loolu mooy ñun yàqu nañu. Dañuy continuer waat. Gis nga état policier bu fi nekk, mooy bi Macky Sall yoree réew mi nii, nga xam ne terreur lay yoree réew mi. Ku bëgg a manifester, mu ne la doo fi manifester. Police bu ñu lay soxlaa léegi sax dootuñ la bindal ci convocation, te bu njëkk ba dañ ne daan convoqué. Dañuy ñëw sa kër, dajji sa kër, agressé la, yóbbu la, jàpp la, yóbbu la ci procureur, mu dem créer la ay chef d'inculpation yoo xam ne yow mosoo kaa def, yëgoo tino, tëj la ci kaso gi ba mu neex ko mu génnee la ak ay doyen des juges mag ay juges d'instruction. Yow li am ci Macky Sall nii nga xam ne mosul am ci Sénégal, Bu Amadou Ba ñëwee, day gën a continuer. Ñëpp xam nañ ne Amadou Ba ne peut pas gagner une élection. Amadou Ba amul base politique. Amadou Ba mënul gagner sax bureau de vote am Parcelles Assainies, bay gagner Parcelles ci boppam. Djamil Sané, nga xam ne kenn xamu ko woon, bokk Pastef, moo dóor Amadou Ba ci élection locale yi ak élection législative yi. Kon kooku ñëpp xam nañ ne mënul gagner élection. Waaye comme seen jaay doole gi ñu nekkee, bëgg a éliminer le président Ousmane Sonko bi nga xam ne l'écrasante majorité des Sénégalais ñoo ko bëgg, Macky Sall ne day yeewal Amadou Ba président Ousmane Sonko pour moom mu dem élection ak ay xuusma ñàpp ak ay làppato, dem gañe leen, ñu continuer waat di gouverner waat, owaat ñoom Idrissa Seck, ñoom Khalifa Sall, ñoom Barthélémy Dias, waa système bi yëpp, waa PS ak waa AFP, ñoom ñëpp ñu continuer waat ak seen Benno Bokk Yaakaar di diriger réew mi ci nooteel, ci corruption, ci sàcc alalu réew mi. Loolu warta continuer. Maanaam gis nga système bii nii, 2024 la war a yem. Gis nga 2024 bii nii, gis nga bu ñu rëccee, on est foutu. Daf ñoo war a jaral lu nekk pour alternative am. Xam nga ay alternance ñoo doon am, mais alternative fu mu nekk nii moo war a am. Daf ñu war a jaral lu nekk pour changement am, changement définitif, pour rupture am, parce que lii dafa yàgg te dafa metti. Bu ñu sàgganee nag, nooy bàyyindiku, billaahi dina def ay pexeem ba teg fi Amadou Ba. Te bu fi tegee Amadou Ba, c'est la continuité du système France Afrique di ñu continuer di ñu noot, di jël suñu ay ressources di ko yóbbu seen réew. Ñoom waa système bi di faciliter wante la tâche, di séddoo alalu Sénégalais yi. Ku wax ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi. Loolu moo fi am de. Gis ngeen instant bi lu ñu daj ci 12 ans wu Macky Sall yi dafa war a jeex tàkk-tàkk. 12 ans yi sax dafa bëri woon, mais passivité rek moo ñu jàpp ba tax 12 ans yi mu àgg fa. Waaye warutoon sax àgg 12 ans, parce que Macky toroxal nañu ba ñu no tot. Façon coono bu nekk Macky Sall teg nañ ko Sénégalais. Léegi nag Sénégalais yi, yéen a war a xool ne ñun dañoo sonn, dañoo pauvre, te réew ma am na ay ressources yoo xam ne war na mën a tax benn Sénégalais du ñàkk, benn Sénégalais du xiif, benn Sénégalais du mar, benn Sénégalais du am problème mu ordonnance wala feebar dem hôpital te doo mën a faju, wala bëgg a jàng école te doo mën a jàng, wala bëgg a jàng métier te doo mën a jàng métier, wala jàng ba am sa ay diplôme te doo mën a am liggéey. Sénégal potentialité yëpp a ngi fa, ressources yëpp a ngi fa, lépp lu Yàlla di may réew pour réew ma développé ma nga Sénégal, ci pétrole, gaz, ci fer, ci zircon, ci phosphate, ci 700 kilomètres de côte, ah, ci jant, ci jeunesse, ci suuf pour bay suuf su tàlli. Tubaab yi ci montagne yi la ñuy bay. Temps yi rek laa demoon Allemagne. Wala da ngay daw ci àll bi ba mu yàgg nga gis ay montagne yi gars yi di ci bay. Allemagne gi te ñooy première puissance en Europe, te amuñ pétrole, amuñ gaz, amuñ zircon, amuñ fer, amuñ or. Te ñun am nañ sax or Sabodala. Te xoolal Sabodala moo gën a pauvre ci Sénégal, mooy région Kédougou. Ba temps yi ñu doon manifester sax ñu ray leen. Lii rek mooy continuer bu ñu fi tegee Amadou Ba. Ku manifester ñu dóor la bal nga dee, noot la, jël sa alal jox ko tubaab bi di ko séddoog ñoom. Ñun ñuy gën a pauvre, duñu am kaddu. Loolu dafa métti. Il faut que ça cesse. Nañ ko def suñu yittey bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.